Salaamaaleykum, Cheikh Talif ñëw ak yéen ci Parole de Cheikh Talif. Ñi wax ne tey fi ñu ñëw ak yéen mooy ci wàllum ñi ngay dégg ñu naan noon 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 noon. Gis nga noonu am ko dina fasal, dina waral nga am jom, mais baril ko baaxul. Te bul def sa xel ne ñëpp say noon la, même bu doon ñëpp say noon la, jàppal ne ñëpp say xarit lan pour mu rafet. Di wax ne nag ku am lu baax jox la, nga am lu bon jox ko. Boo amee lu baax ngeen joxante ko, boo amee lu bon ngeen joxante ko. Kon concurrence nay doon ci doo ma gën a baax, doo ma gën a gore, doo ma ëpp yitte, mais doo ma gën a bon. Bon da nga ciy gañe te bon amul njëriñ. Ñu wax ne nit ki nay ñaw njort te bañ a ñaaw njort, ndax loo xool rek gis ko. Kon na ni rafetal lépp te jàpp ne booy def lu baax te amoo fay lu baax, yàgg-yàgg lu baax dina ñëw fay si la, ndax day fay sa morom. Booy def lu bon te amoo fay lu bon, jàppal ne yàgg-yàgg di nga am fay lu bon, ndax day seeti sa yeneen morom fay leen. Kon bon njariñ nekku ci bu ñuy wax rek noonu noonu ëpp na di bari la daal ak di wut bu ko wutal sa bopp.